Fatiha li tax mu nekk farata ci rakka bu nekk, ñaan gi ci nekk, sunu Borom tabaraka wa taala dafa ne Fatiha dama ko sédd ak jaam bi. Bu ne alhamdulillahi rabbil alamin, mu wane ne mi ngi may sant. Yaa ngi wax louange à Dieu, maître des mondes, rahmaani rahimi, maliki yawmi diin, yëpp yaa ngi kañ suñu Borom. Nga ne ko nag iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yow rek la ñuy jaamu, yow rek la ñuy dimbandikoo. Kon boobu yéen ñaar a ko bokk, ndax wan nga suñu Borom ne ko yow laay dimbandikoo, yow rek laa yaakaar, wàcc naa lépp, ci yow laa séenu lépp lu mu doon. Nga ne ko léegi Yàlla ak yow yéen a bokk loolu. Nga dikk ci ihdina siraatal mustaqim, suñu Borom nag ma teg ci yoon wu jub wi, yow rek a ko moom. Yoon wu jub woowu doon naa ko misaal démb, dafay gudd waaye mooy tax a mucc. Ci gàttal, bu safara nekkoon fii, safara nekk fii, digg bi, ci digg bi nga xam ne lu équidistant la moom, rëdd woowu ci digg bi ak safara su ci nekk, nga xam ne kon na mu gën a soree safara wi.